Waaw, di leen ziyaare bu baax, di ziyaare mbokku taalibe yëpp ak mbokku jullit yëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñoo féete fii si Dakar. Tey nag dañu ñëwoon ziyaar si Serigne Bassirou Abdoul Khadir, nga xamante ni sunu soppe la, sunu wëllëre la, sunu sëriñ la it, nekk koo xamante ni it yàgg na lool bi ñu sunu borom boole. Mu nekk koo xamante ni jamono bu ci nekk dinañuy diisoo ci sunu digganteeg sunu borom, sunu digganteeg yonent bi salaatu wassalaam, sunu digganteeg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ak ci li nga xamante ni tamit mooy wàllu àddina, muy les défis yi nga xamante ni yëpp jamono bu ci nekk fu àdduna toll dinañ koy waxtaane. Waaw, moom dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañuy teewlu jamono bu ci nekk xalaatam ak gis-gisam. Mu nekk ku am ambition pour Sénégal ak pour yoonu murit, nekk nit koo xamante ni aussi ku am vision la bu sori, waaye nag ci ñun nekk koo xamante ni ku am cofeel ci ñun la, am ñeewant ci ñun. Ñu xam tamit ni ko réew mi ñore. Moo tax jamono bii ci tool bii ñu ne wala ci waar wi ñu ne am ñu ciy déglu xalaatam ak gis-gisam, ndax loolu lu am solo la. Waaw, jamono bu ci nekk rek moom gis-gisam mooy Sénégal ñun ñëpp ko bokk, te lu ñaaw xaju fi. Donc nan la ñuy def ba rafetal ko, muy jaamu Yàlla ak maandu ak rafetal, mais surtout nan la ñuy rafetale diggante yi. Je pense que loolu préoccupation bu mag la boo xamante ni moom am na ko.